Getzner tissu perlage yi mooy yëngal réew mi jamono yi ñu toll. Ma def ko benn loxo, jël tissu bi bàyyi ko mu daw ci rebordu épaule bi ak poitrine bi, ànd ak manche bi ñëw. Donc ma jox ko volant plicré bu am doole te am jom, muy doxantoog moom. Non Awa, lii da ngay lakk. Damay ragal booy lakk yàpp. Est-ce que seen dina la seetaan nga eggale li ngay lakk? Non Awa, lii boo koy lakkee yàpp, lakk bi du egg de.
Mbaa du kon taaj bi.
Non, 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 non.
Soxlaa.
Non, taaj dina dem ba taaj ba.
Waaw.
Waaw, mais macha Allah Awa. Lu nekk ñaari couleur yoo xam ne nii booy xool, waaw, benn débordé couleur yëpp simple, yëpp nekk tissu yoo xam ne nii dafa am comme ñu gees na muy tissu bi. Te donc couleur yi ñu boole tamit couleur yu simple la yoo xam ne sol dem fu ne ko sol, macha Allah. Tissu benn tamit macha Allah, jël ko parce que muy daal.
Waaw, man kay daa leen jox ko maa noppal borom.
Ok, macha Allah, rouge bordeaux laa leen di woon tey Awa.
Waaw, tay baas bi nga créé ko ak perlage ah.
Waaw, perlage lañ ko def, muy til perlage yi nga xam ne moom la ñuy def ci yére xew yi. Tey nag dañ ko dem jël boole ko Getzner bi. Waaw, parce que dañoo bëgg souvent ñu def ci yenn nouveauté yoo xam ne.
Waaw, di créer. Yaa ngi gën a xam fu nit ñi génnul rek nga génn fa.
Voilà, ci loolu lañ nekk.
Keba, lii lan la? Lii robe la wala grand boubou la wala lu mu doon?
Non Awa, tey dañoo ñëw encore def robe grand bi nga xam ne moo xew jamono bi, moo nekk tendance su tabaski bi. Ñu def ci couleur bu am jom, couleur beige. Beige.
Keba, tey Getzner rek nga sàcc.
Non, Getzner. Waaw, ñu wane ci suñu bopp.
Parce que man lii en général choix bi laa doon gis ñu di ko def wala voile
Non, ñun xam nga tamit Keba day nekk téye boo xam ne souvent day xool li nit ñi ne lii mënul nekk, moom mu jëm ko nekkal. Mais nag dama def robe boo xam ne nii, robe grand boo xam ne dama ko liggéey ak 217. 217 bi tamit ma def ci couleur yu nit mosul ko, parce que souvent bu doon xool multi couleur. Ñii ay quatre couleurs lañ daan indi wala deux couleurs wala trois. Tey robe bi nga xool, indi naa fi sept couleurs yu bokkul. Sept couleurs yu bokkul, te boo koy xool mënoo xam ne lii sept couleurs war na fi mën nekk. Te couleur bu nekk ñëw na wane boppam. Booy xool nag mënoo ko comprendre, mais boo téye ñëw li nga xam ne sept couleurs yëpp ñëw nañ moo ci nekk. Donc indi nañ couleur orange, ñu ñëw wane boppam. Ñu indi beige, ñu ñëw ànd ak tissu bi. Ñu indi rouge sang, moom tamit mu wane loo xam ne nii boo koy xool rouge bi ngay njëkk a gis. Donc moom ñu ngi xam nga moom tamit moom noir dañoo xaw a niroo jikko, luñ bokk doon dugg. Donc ñu indi fa encore vert bu rafet, vert bi ñëw tamit wane boppam. Noir bi booy xool 217 bu noir bi la ko génnee, def ci robe bu am maanaa tamit. Booy xool dafa def maas génne ko ak macette par santé bi nga xam ne masse poignée daf ma neex ci sañse, parce que moo nekk yére boo xam ne boo koy sol du déranger pour boo mën a jàpp di julli. Te xam nga donc boo solee yére yi nii wala julli, donc waroo dem di sumee jàpp. Mais boo yoree masse poignée, bu dee moom lañ la ñëwal, boo bëggee jàpp jàpp. Donc moo tax ñu créé lu mel nii encore nag, jox ko waale bu toog mu sol ci lu rafet.
Waaw, waale
Def ci yëfu ndaanaan, xam nga moom tamit mu dugg mu nice. Waaw, mu dugg mu nice.
Getzner daal moo xew ci tabaski. Créateur de Dental TV, nee naa leen Keba Création bàyyiwut ba léegi. Keba, modèle bi ban modèle?
Awa, Keba tey dafa ñëwaat ànd ak de Keba dafa ñëwaat tey indiwaat Facebook.
Facebook.
Facebook la ñu indiwaat. Donc mu nekk tissu boo xam ne nii booy xool jamono yi yëpp mu ngi wane boppam, mais tey dañoo ñëw liggéey ci tamit beneen façon. Beneen façon la ñu ci liggéey. Booy xool dañoo jël finition Facebook bi indi ko ci suufu jupe bi, encore yóbbuwaat ko ci volant taille basse bi. Booy xool taille basse bi tamit, volant bi tamit amul nu mu ëppeewul, volant bi dafa tuuru.
Tuuru na kay.
Non, volant bi.
Comme robe ah.
Waaw, voilà, volant bi dafa tuuru. Donc pour ñu def volant bi nag mooy pour ñu génnee motifu tissu bi moo ñu taille basse volant bi def volant bu am jom tuuru.
Mais Awa, xam nga jamono ñu toll nii lan ñan laa yërëm mooy xale góor yi amagul jabar, ñooñu laa yërëm. Ñoom amuñu ku leen solal tay baas yu baax yi.
Ak amaama ak caméraman bi.
Ah
Ndeysaan, amul ku ko solal tay baas.
Ah bon?
Célibataire la.
Non, kii mu ngi ci erreur.
Ak modèle yi nga xamante ne Ndiaye créé na ko fii ci tendance Tabaski bi.
Yaa ngi ci.
Yërëm naa la.
Non, am yërëm naa la même man mi, mais am na kaay ma maa ñoo bokk groupe de loo bi ñoo ci bokk de.
Kenn du xel comme baas woo naa leen.
Bayu Oumy Mbaye.
Jibi ay dara, jibi ay dara, woo naa leen.
Gana Mbaye borom leer.
Kenn du xel comme baas woo naa leen. Aram xel ngom, aram xel ngom, woo naa leen.
Mama Mbaye borom Ibiza.
Jibi, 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 woo naa leen. A technicien, a technicien, woo naa leen.
Bakki Diop borom Ibiza.
Bijou, bijou, daga naa kontaan naa, woo naa leen. Pape Modou Mbaye, Modou Mbaye, woo naa leen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, woo naa leen.
Mama Mbaye borom Ibiza.
Sankara Mbaye, Sankara Mbaye, woo naa leen.
Jaaxaarloo def salon bi nii, xam nga, comme.
War a mën a dem ñaani ñëw na rek ci Tabaski gi.
Waaw, non, mais ñaar ñii nag seen sànce bu am maanaa bi moom, xam naa du ñu ñaari ndewenal, dañuy dem joxe ji ndewenal ñoom.
Waa dégg.
Non, ñoom noonu la ñuy def parce que booy xool monsieur bi mu def tamit, macha Allah. Gis nga madame tamit def jom bu baax. Laal surtout droitam. Def tay baasam bu am classe. Génn doxantoog moom 5 heures ci ngoon sa biir sa jabar def ni dara daax.
Bras de six.
Waaw, gis nga ko, ah, dara daax ko, macha Allah.
Am na classe, rafet na.
Awa, man xam naa ne damay mujjee ne mujj couleur yi sax parce que lii maa ngi ci yëg sama bopp nii.
Waaw, mais ah, yaa ngi sa bopp Est-ce que man tamit du ma bàyyi Getzner bi def brodé yi?
Non, maa ngi ci gis maa ngi ci gis sama bopp bu baax. Non, loolu dina ma neex trop.
Jërë sukee na rek la muy daal ca brodé ba.
Moom daa jógee moom ëpp moom yi muy def moo ko ëpp doole.
Macha Allah. Waaw, jërë monsieur moom tamit de bàyyi ko benn yoon.
Ah déedéet, mu tamit daa am maanaam nangul ku ko doon.
Waaw.
Fay. Mais en tout cas Awa.
Moom daal mi ngi place am.
Moo ngi place am. Waaye tamit Tabaski ngi place am. Waaw, Tabaski ngi place am.
Nee naa ko bëgg bu baax nekk nga ñëw ki nga xamante ne moom Kéba Ndiaye borom Sopp Nabi mu daal lay créer ba mu neex. Nee naa tendance Tabaski bi daal Kéba sàcc na ba mu bari doole.
Awa, waa gis nga ko, Kéba def na maninam, def na tamit comme fi ko nit ñi doon xaar, ñëw na wane boppam comme d'habitude.
Waneeti bopp.
Wane waat boppam encore. Donc Kéba Sopp Nabi Couture, borom Cité Soprim, borom Case ba, borom Sonatel ba, donc ku ko soxla rek mun nga ñëw foofu, incha Allah.
Mais Kéba nag yërëmal jaamu Yàlla yi, man pour man ci Getzner rek ngay ñëw nga ñëwaat saaj bi brodé. Kéba bi ban brodé la ak macha Allah modèle bi noo ko kubee?
Awa, tey dañoo ñëwaat encore defaat tay baas brodé comme ni ko ñëpp di defee rek. Brodé bi nag dafa nekk brodé bi mujjee génn jamono ñu toll, moo nekk tendance ci marché bi. Boo xool qualité brodé bi nii, dañ ci mën a liggéey lu la neex, dañ ci mën def.
Brodé bi per yi la wàccaale wala yow yaa ko ci créé?
Non, moom ak per yi ñoo wàccaale. Donc booy xool nii sax da ngay yaakaar ne tissu la, parce que brodé la, parce que brodé bi dafa raar jamono bi ñu toll nii. Moom bokk na ci tendance Tabaski bi. Ñu jël ko def ci taille basse trois blanc bu am jom nag, def ko masse. Finition bi booy xool encore ba tey moom lañ ne moom lañ liggéey ci masse bi, parce que brodé bi day wàcceel ak finition yoo xam ne bu ko neex nga ciy créé. Donc def ko baat bato bu baax, jox ko tonalisa, moom tamit mu def ko mëninam rek, xam nga moom ci lay dox. Donc jox ko ko gis nga ko.
Kéba, daa mel ne pareego ba léegi ci brodé yi. Donc sa mannequin mu ngi solaat robe brodé. Ah, man ne pour man ci Getzner yi rek ngay yem, nga ñëwaat li nga xamante ne moom moo di brodé bi. Ban genre brodé la bi sànq? Nu mu tudd? Tonalisa la tudd ak Sukayna. Brodé yi ñu soloon ak brodé bi sa mannequin bi sol bokkul de.
Non Awa, ba tey maa ngi brodé, mais brodé yi dafa am différence nag, bokkul quoi. Donc bee dañ ko liggéey ak per espérance bi, bii nag àndul ak per, mais nag def na couleur am yu am maanaa.
Dafa mel ne brodé coton.
Coton la, brodé coton la encore. Booy xool brodé yi dafa am dessin yu rafet yu nekk ci biir, te brodé tàngaay la.
Su ngeen tàccoo dafay gën a neex, loxo ca kaw.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, su ngeen tàccoo dafay gën a neex, loxo ca kaw.
Kéba dafa mel ne jël.
Ah waaw, kon yéen ñi safoo Dental TV, su fekkee ne dina leen wan lu ci nekk ci taille basse bi, man bijoutier laa gis man.
Jamono yi ñu toll bijoutier nga gis, nañ xool taille basse bi dund tuuti ci kanam ba xam lan la ñu indi. Nga ko ak fente derrière am, yaa ngi koy gis la ci sukkee na namm.
Baadu li ma gis gis ngeen. Waaw Ndiaye, ñu gis ne macha Allah tendance tabaski bi, modèle yi ñu présenté satisfaire na ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateur de Dental TV. Indil nga ñu Getzner, indil ñu brodé, defal ñu ay taille basse yu baax a baax, indi ay robe et tout ça ak li nga xamante ne moom moo di yére góor yi. Kon donc ku bëgg def li nga xamante ne moom la Ndiaye di def, wala ku bëgg ci li Ndiaye di def, fan lay ñëw ak nan lay def ba jokkoo ki nga xamante ne moom moo di Kéba, fan lañ la mën a fekk?
Waaw Awa, damay ñëwaat di la nuyu encore, di la remercier, di wax rek ne Kéba ngeen àndaloon tey ci Dental TV, mu ñëwoon doon leen indi li nga xam ne mooy tendance tabaski bi. Tey nag Kéba indil na leen façon sañse bu ne, indil na leen ko, indil na leen Getzner, indil na leen brodé, indil na leen Facebook, indil na leen jipir. Donc sañse yooyu moo nekkoon li nga xam ne tey moom laa leen indiloon, moo tendance tabaski 2020. Donc mu àndoon ceeg Awa Sow, pël bu rafet, borom Dental TV. Donc tey nag ku soxla li nga xam ne moom la Kéba Sopp Nabi Couture di liggéey, da ngay woote ci numéro yi nga xam ne moom moo nekk ci suuf. Donc 77 859 09 85, wala nga woote 77 015 62 76. Boo ci wootee di nga jot Kéba Sopp Nabi Couture. Ñaari numéro yëpp am na WhatsApp, boo ñu message say dañ la tontu. Donc Kéba Sopp Nabi mu ngi nekk Cité Soprim, tali Abdou Guité bi. Foo mën di jógee rek, boo wootee daañ la tegtal nga ñëw.
Ok, dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moo nekkoon ki nga xamante ne moom moo di Kéba Ndiaye, Sopp Nabi Création, nekk fi nga xamante ne moom moo di ci parcelle Soprim, tali Abdou Guité Seck bi. Comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa yéen ñi safoo Dental TV seen xol sedd na, ndax gis ngeen modèle yi nga xamante ne Kéba loolu la leen présenté ci tendance tabaski. Ñu di leen jox dig daje rek ak keneen. Amaama moom moo nekkoon ci caméra bi.